Bés bu am solo ci li ñu bokk ñun ñëpp, muy le ciment national. Léegi fàttali nañ ni du guleen ñuy teew fii, daan nañ fi teew démb ak barki démb ci yeneen anam ak yeneen statut. Ba léegi nag statut yoo ngi fi, ndax moo fi daan teew, dama fi daan teew ci cëru chef de parti, doon fi teew ci cëru ku jiite njabootu politique, ci jamono joo xam ne yombuloon it ci ñun ñii doon dund cër boobu, waaye ci képp koo xam ne ñu ngi jëflante ak yow. Ndax léeg-léeg ci géew gi ni mel, ku jiitalul suñu borom rek dina jafe nga ràññee fan la politique yem ak fan la li ñëpp bokk yem. Ñaar yooyu bokkul. Ba tax ci jamono jafe woon na lool léeg-léeg ba ci kilifa yi gën a mag yi sax ñu mun a dalal Ousmane Sonko ak ñi mu àndal te assumé ko. Ñi ko mënoon mooy ñi bañ, ñu ragal woon ku leen mere ak nu nit ki toll ci dayoo ak ndombu tànk bu munti tànk. Ñi nga xam ne ragaluñu woon ku leen mere, xattaa sax mu doon buur, ñooñu ñoo mënoon di dalal Ousmane Sonko ci lu ne fàng, dalal ko ci li nit ñëpp di filmer te duñu am luñ ci ragal. Fii nag bokk ci, ndax buntu Laayeen daf ma am mu sa doon buntu bu ubbeeku ci ñun. Fii bokk ci, ndax moom mi Yàlla teg tey muy xalif bi, ci jamono jooju mu doon porte-parole, daf ñoo mës a ubbi buntam. Suñ ñëwee toog waxtaan ci biti, ànd dugg waxtaan ci biir, bu julli jotee mu jiite ñu julli ci lu ne fàng loo xam ne nëbbuñu ko. Kon cër yooyu mu ngi fi ba léegi. Li ci yokk mooy amaana jóge nañu ca benn wàll ci kujje gi dem ci beneen wàll, loolu rekk a fi soppi, waaye li ci des yëpp mu ngi fi ba tey. Kon tubaab dafa ne qui peut le plus peut le moins. Bu dee ci bi muy jafe ak bi muy xat lañ ko doon def, waxuma laa tey ci fi ñu Yàlla féetale. Ñu fiy ñëw nag ak xol bu sedd guy, ñëw fi sans contrainte, xam ni suñu kër lañ ñëw, suñuy mbokk lañu seet si, waaye tànku tiyaaba lañu dox si, ndax xew-xewu diine la, wooteeb nitu Yàlla la, di woote bu am solo. Kon sëñ bi, ñu ngi leen di féetale suñu kóllëre, di wax ni nag suñu yéene ci diine ji du ma dañ ci di ko fàttali, parce que réew boo dem rek dafa am gëm-gëmam, te nit balaa ay mbiram mun a ñoŋe mooy nga fexe ba mbirum diineem dëppoo ak mbirum àddunaam, donte àdduna ak diine ñoo ànd. Ba tax nag yéene googu yéene gu sell la, gu fës la, goo xam ne am nañ ko. Moom léegi fàttali na ci yenn jaar-jaar yi ak yenn diabolisation yi daan am fu ne ñu dem
fa ne ñii dañoo bañ diine gi, wala dañoo contre mag ñi, wala bu ñu ñëwee
lépp dina bloqué. Waaye Yàlla moom ay mbiram du mbiru benn fan. Dañ naan ku say noon ñawal mbubb bi boo moytul du jot. Dëgg moom boo ci nekkee danga ciy sax rek, te xam ni yàgg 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 moom rek muy mujj. Yàlla nag def na tey ci coobare mu jaarale ko ci loxo Sénégalais yi, ñu dénk ñu, ñu war a doxal réew mi. Gëw ma ni diggante boobu léegi dina dellu si la fi dellu na fi gannaaw. Te luñ doon def, lu fi état doon def benn, ñoo ngi essayer góorgóorlu malgré situation bu ñu fekk réew mi, situation bu difficile boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ba ful ko bu baax a baax. Loolu nag yéene la rek buy door.
Yàgg naa ko wax, ren budget 2026 bi ñuy dugg moo yoon premier budget boo xam ne voté nañ ci ay crédit yoo xam ne dañ ko jagleel diine. Loolu musuta am Sénégal. Budget culte ñoo ngi koy doog a dugal, ne ni ñuy dugalee budget ci njàng mi, ci paj mi, ci infrastructure yi, lépp loo xam ne soxla nit la, jàpp nañ ni lu jëm ci ruux ak li koy defar noonu la doonee un besoin ba ñu war ko budgétiser. Waaye defuñu ko rek ci wàllu spiritualité, dañ koo def ci wàllu état, ndax état ay nit a koy doxal, réew ay nit a koy doxal. Nit yooyu nag, pour ñu mën a doxal réew mi ci anam bu baax, il faut ñu jag ñoom seen bopp, il faut ñu tarbiya leen, il faut ñu yar leen ci seen gëm-gëm, ba nga xam ne buñ leen nee lii moomoo ko, lii waroo koo def, lii waroo koo jël, te ñu jàng ko ñoom ci seen diine, nañ xam ne lii bu ma ko jëlee ëllëg naa ko layoo sama borom. Loolu ci liy defar état la bokk. Kon dimension spirituelle bi dugg na, waaye dimension temporelle bi dugg na ci ni ñuy tabaxee un citoyen modèle. Moo tax ñu dugal yooyu yëpp, ne kon baax na état bi, ndax budget boobu ci impôt Sénégal yi lay jógee, mu boole ci loolu. Suñu gis-gis it dañuy fexe toujours di ko méngale la ñuy jàng ci diine. Su ma nee diine rek, yemalewuma ko ci benn diine, yemalewuma ko ci benn tarixa, ndax ñaar dina jafe nga gis lu araam ci benn diine te dagan ci ba ca des. Peut-être nag ci wàllu aqida wala yu demee noonu mun na am différence, waaye bul jël lii, bul naan lii, bul def lii, loolu moom diine yëpp a ko yem bokk presque. Moo tax ci suñuy doxalin dañuy toujours essayer inspiré wu ci loolu nga xam ne njàngale yu sell la yu diine di jàngale. Ma jël ci misaal bu gàtt rek, fa lay tëjee, ci njàngale Maam Limaamu Laay ak yéeneem ci ormal nit ñëpp ba xeebante dañ ci diggante nit ñi, ñu bañ a di xool nit di ko xeeb ci mbindam wala ci askanam wala ci kuréel bu mu bokk wala ci sant gi mu sant wala ci colkaam. Moo tax njàngale yu bëree bëri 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 mu jàngale ko ci, ba ci ni ñuy tuddante di woonte noonu, ba ñuy solo. Loolu bokkul ak communisme nag wala bëgg a forcer ni ñëpp dañu war a tolloo. Déedéet, Yàlla moo bind, moom rekk am, waaye tollaloowul ñëpp. Bu ko neexoon ñëpp nekk ay milliardaire te du wàññi dara ci am amam. Bu ko neexoon ñëpp benn xeet rek la ñuy doon te du ko wàññi dara. Ñëpp dañuy weex tàll wala ñuul kukk, ñëpp di làkk benn làkk. Waaye nag moom la soob mu créer ay différence. Te lan moo ko andi? Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Loolu rek moo tax mu def bëgg nit ñi di enrichirante ci seen différence, parce que tey ku jógee fii dem Casamance di nga gis beneen xeetu dundin, beneen xeetu toggin, beneen xeetu lekkin, te loolu enrichissement lay doon. Waaye loolu différence yooyu warul tax xeebante am suñu diggante. Moo tax Maam Limaamu ci njàngaleem bu nee nañuy sol, nañuy soloo ñii, def ko pour parce que dafa bëgg wane ni ñëpp ñoo tolloo ci am-am ak ci mën-mën, waaye kenn bañ a xool sa moroom ba ñu xeebal. Moo tax mu def ko ba ci tuddante gi ñuy tudd, ba kenn xeeb sa moroom ci santam wala ci askanam, moo tax mu koy def. Loolu nag kuy jiite état, benn ci sa préoccupation gën a essentiel loolu la doon, mooy li ñuy wax équité, équité territoriale, waaye équité diggante nit ñi. Mooy fexe ba kuy doomu réew mi rek bu desee lu dul séddale li askan wi am, ñu def ko ci maanu ba nga am ci sa wàll. Moo gën ñenn ñi rek féetewu mbir mi, ña ca des nekk ci benn fànn gi, mu andi noonoo ak Ak adversité wala inimité. Kon même ci jàngale diine yi ak mag mag yu baax yi ñu jàngale, mën nga ci am lecture ci la ngay def yow ci wàllu état. Kon yooyu yëpp ay enseignement yu am solo la. Moo tax ñu war a gën a fonk suñu diine yi, fonk suñu kilifa diine yi, te di am lecture ci seen jàngale, lecture boo xam ne day weesu rek mbirum spiritualité, waaye ba ci li ñuy dund ci temporel mën nañ ci jàng lu bëree bëri bëri. Kon sëñ bi, ñu ngi yewale kàddu bi fii, di feddali kóllëre gi bu baax a baax a baax. Ñëpp xam nañ ni moom sama xarit la bu baax a baax, sama kilifa la, sama sëriñ la, waaye nag dafa yor ay visite. Léegi rek nee na ma jox ma nopp bi ba xëcc, nee na ma ndax ñi ngi lay jottali sama xuloo. Ma ne ko xuloo du am, ndax man loo wax rek nangu naa.